Bëgg nga daal di ñu ko wax.
Am Cheikh Omar mu ngi gane àdduna ci diggante ñaari wayjur yu tedd, Ceerno Saïdou Tall ak Soxna Adama Aïcha. Ceerno Saïdou baayam boroom xam-xam bu mag la, mu ngi génn ci université Sir Pire Sañaxur ci loxoy Serigne Demba Fall bu Pire. Ku ragaloon Yàlla la, bàyyi Cheikh Omar. Wakkirlu ci moom. Benn bés nit ñëw na ci moom jàmbat ko ne këram dara nekku fa, mu jël dundu këram yépp dal di koy joxe ba dara desatut ci kër ga. Ba soxna sa ci boppam taalul añ. Bañ demee julli ji juma, ca la imaam Ahmad Moustapha li yëg loolu, mu xaar ba góor gi dal di dem julli ji ca jàkka ja, mu daal di yebal ay nit ñu feesal dell magasin way juróom, muy maam Saïdou Antoumani Tall. Yaayam maam Adama Aïcha am na rek loo xam ne mu ngi ci Aljawahir wa Durar bu Cerno Muntaga Taal mi xalifa bi, ne dafa am benn guddi way juru Cheikh Omar al Fouti radiyallahu taala anhu aye ci beneen soxnaam. Bi mu ayee ci soxna si, mu woo way juru Cheikh Omar bu jigéen ne ko: "Indil ma sama deru jullikaay bi." Soxna si dem ci néeg bi jël der bi. Fi muy ñibbisee, aw xiin sàqi, asamaan si ñuul, taw bi commencé. Maam Seydou Taal delloo buntu bi, fàtte na ne yónni woon na soxna si, wala jàpp na ne soxna si du indi der bi. Soxna si bi mu génnee ba ñëw ci buntu néegu sëriñ bi, mu ne: "Mook sama naw la ñoo tëju ci biir, bu ma ko fëggee dafay mel ni leneen, te it bëgguma delluwaat sama néeg, góor gi laaj ma der bi te indiwuma ko." Mu taxaw noonu ci buntu néeg bi, xiin wi sàqi, taw bi taw ci kawam ba taw bi sewet. Sëriñ bi door a ubbi buntu bi, gis maam Adama Aïcha mu ngi taxaw. Lii mu ngi ci téere bi Aljawahir wa Durar, mu ngi nii ci téere bi, muy jaar-jaari maam Adama Aïcha Thiam ci benn ci ay mbaaxam yoo xam ne kon war naa mën a nekk wajuru Cheikh Omar. Te Cheikh Omar mooy caatu yaayam. Caatu yaayam boobu, ki ko jiitu woon, sëriñ bi Ceerno Seydou Taal, dafa ànd ak maam Adama Aïcha, ñu wàcc ci bërëb, ñu taxawal góor gi di julli, soxna si topp ci gannaawam. Fi mu teg doom ji nii nga xam ne kooku mooy mag bi nga xam ne ci la Cheikh Omar topp rek, benn rab jóge fële, gaynde la wala dara, jëm si ci xale bi. Soxna si ne comme kàbbar na jublu penku janoog boroomam, du dagg julleem gi mukk ngir ne gaynde mu ngi song doomam. Moom daal doyloo na Yàlla rek moo ko joxoon doom ji, bu ko jëlee itam gërëm na. Ñu continuer julli. Bañ jullee ba sëlmal, xale bi nag bi ko rab bi laalee jooy na benn yoon rek. Góor gi sëlmal gestu ne ko: "Waaw, ana xale bi doon jooy?" Mu ne ko: "Ah, xale bi de rab jël na ko." Góor gi ne ko: "Ah, rab jël na ko?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaw, lu tax daggoo sa julli gi yuuxu ma xettali la wala rab bi daw?" Mu ne ko: "Yow mi nga xam ne yaay sama borom kër di sama sëriñ, yaa ma jiite julli te daggoo sa julli, kon man it duma ko dagg." Góor gi ne ko: "Yàlla mi tax nga def lii, maa ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla wuutalal beneen doom bu fi toog te bu ñëwee mu sedd sa xol."
Macha Allah.
Ñu ne sax soxna si demoon na ba caatlu, waaye barke ñaan googu ci la ko Yàlla maye doom ju tedd ju foor ju mel ni Cheikh Omar. Mu def itam loo xam ne ci jaloore wujju, jaloore wujju, mosuma déggagum jigéen ju def noonu.
Moo tax ma bëgg loolu nag laa bëgg nga ñëw ci, moo tax ma la koy laaj sànq ba léegi.
Jaloore wujju Maulana Cheikh Omar yaayam Bi nga xam ne may nañu maam Saïdu soxna, bañ ko ko mayee, maanaa mu am kersa lool ci soxnaam si, te dañ koo may soxna soo xam ne comme rek ni ñu daan maye sëriñ, xëy rek ñu jox la soxna soo xam ne xalaatoo ko, préparé woo ko, mu bett ko. Mu ne ko gis nga waañ wii ñuy togge, man dinaa ko defar yóbbu ci sama lal ak samay bagage. Yàgg naa ak yow, teraanga bu ne defaral nga ma ko. Sama néeg bii, comme dangaa am séet bu bees te amoo jotu defar néeg, man sama néeg bi danaa ko génn jox la ko nga dalal fi sa séet bi. Lii maam Adama Aïcha defal na ko waajuru Cheikh Omar, pour nga xam ne barke boo gis dañ koo liggéey. Bi Yàlla dogalee loolu am, ñu ne góor gi maam Saïdou benn bés mu jóge juma jàkka ñëw fekk maam Adama Aïcha mu ngi sol gànjaaram bi. Bu jëkk jigéen ñi Haalpulaar yi dañ daan sol ay gànjar, ay takkaay wurus façon bu nekk, mu daal di koy takk. Bam ko takkee, góor gi di kaf ak moom ne ko ah yow de sa takkaay bu rafet bi ci sama seet bi rek la jekkoon. Ñu kaf ree. Maam Seydou delluwaat ca jàkka ja. Maam Adama Aïcha woo beneen soxna bi, dal di ne ko yow kat dafa am teraanga ju ma la bëgg a defal, waaye bu ko sëriñ bi yëg. Mu dal di jël takkaayam yi mu amoon yépp ne ko am may naa la ko.
Illallah.
Incha Allah.
Soxna sa denc ko, mun ko muñ ko, mënatu koo muñ. Ba mu ko waxee maam Seydou Aan, ca la maam Thierno Seydou Aan, maam Thierno Seydou Taal rahimahullah wa radiya an, daal di woo maam Adama Aïcha, mu ne ko yow yaa jël sa takkaay jox ko sama soxna, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nga am doom joo xam ne képp ku ko gis loo am ci alal da nga jël sa alal jox ko. Moo tax ba tey jii taal taal yi sëdi Cheikh Umar yi fu ñu dem rek ñu yëkkati hadiya jox leen.
Mais maam Cheikh Omar, est-ce que dafa gane àdduna ci taw? Dafa gane àdduna ci taw wala ganewul àdduna ci taw?
Seydi, maam Cheikh Omar mu ngi gane àdduna 1210 ci gàddaay gi, at moomu la. Dafa am nag werante, ñetti wax moo ci am. Wax nañ ne 1210 mooy tolloog 1795. Am na ñu ne 1213 mooy tolloog 1798. Am na ñu ne 1212 muy 1797. Ñetti wax yi lañ ci werante. Waaye nag 1212 bi dafa mel ni akaabir yu bëri moom la ñuy wax muy ama bashirin. Bashir li muy tekki mooy bégalaate kat. Waaye boo ko limee Bashir, Shin bi 1000 la, raa bi 200 la, yaa bi 10 la, baa bi 2 la, muy 1210. Mu mel ni 1210 boobu nga xam ne 1212 boobu nga xam ne mooy 1797, dafa mel ni boobu lañ gën a notal ne ci la gane àdduna. Mu ngi juddu àllarba ci guddi. Àllarba ci guddi la gane àdduna. Mais àllarba boobu ban date la tombeel? Guddi gu mujj ci weeru baraxlu, weer wi feeñ, nit ñi naafi la ba pare fanaana fas yéene um koor. Guddi googu ci la Cheikh Umarul Fuuti gane àdduna. Waaye nag guddi juddu ganewul àdduna ci njàlbeenu guddi gi, ci mujjantali guddi gi, avant fajar di jot rek tuuti ci la gane àdduna. Waaye bokk na ci kéemaani Cheikh Umar radiyallahu anhu, bi mu ganee àdduna benn deret wala benn tooy tooy laalul jëmmam. Li nga xam ne day dar dal liir, moom amu ci lenn loo xam ne laal na ko bi muy ñëw. Moo tax Cheikh Ahmadu, maanaam yi ñuy wax nii yëpp, nit mën na jàpp ne ay màggal sëriñ bilaak ay xuraafaat la. Déedéet, ay wax la yoo xam ne dafa am cislaay, ay boroomi xam-xam yu mag bind ko. Lii may wax dafa am ku ñuy wax Cheikh Ahmad du, ñu koy wax mën na ca Mauritanie, du sénégalais de, Te bokkul ci génération bi. Cheikh Ahmad du moomu, kan mooy baayam? Baayam mooy Cheikh Mouhamadul Hafiz al Alawi ma tëdd ca Um Vani. Cheikh Mouhamadul Hafiz mooy kan? Mooy xalifa Cheikh na Ahmad Tidiane bi njëkk a jële tariqa Tidiane ci Maroc dugal ko réewu Mauritanie. Doomam di xalifaam moo jox témoignage yooyu ci Cheikh Omar. Mu ne qad suqiyat zaatul wali Cheikh Omar mahabbatu nabii sayyidi albashar walawliyaau birtifaaci dikrihi wa bintishaari sitihi wa amrihi qad axbaru wataani qabla almawlidi waqaata ya nicmahu min sayyidi lam tajlis ummuhu an alsalaati bih inda milaadihi wati min ajabi li annahu wulida tahiran walam yarda libaana ummihi aydan bidam.
Macha Allah, macha Allah.
Mu ne waliyow Yàlla wii ñuy wax Cheikh Umar, jëmmam ji dañ koo suuxate sopp yonentu Yàlla Muhammad. Cheikh Umar radiallahu anhu dafa bëggoon yonentu Yàlla Muhammad, bëgg sëriñam Cheikh na Ahmad Tidiane, ñaari mbëggeel yu xotti baax. Daana wax ne ku ko bëgg a yëngal rek na nga tagg yonentu Yàlla Muhammad, ku bëgg a am li mu moom rek na nga tagg yonentu Yàlla Muhammad. Taalif na téere boobu ñuy wax Safinatu Saada fi